Le Sénégal.
Coowal criminalisé homosexualité ci réewum Sénégal, député yi ci Assemblée nationale rejeté nañu ko. Mu mel ni daal fësal nañu turu ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci ñi rejeté li nga xam ne moom moo di proposition bu Ànd Sàmm Jikko Yi: Abdou Mbow, Cheikh Tidiane Gadio, Alé Lo, Moustapha Niass, Aïssatou Sow Diawara, Ndeye Lucie Cissé, Ndeye Sira Ndiaye, Daouda Dia, Aymérou Gningue. Waaye Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké rek moo fa nekkoon benn député boo xam ne moom daal dinay opposé wu ci li nga xam ne moom la député yooyu bëgg ngir ñu lànk ba kandaar ne duñu fi criminaliser li di homosexualité ci réewum Sénégal. Ndaka noonu vice président bu ONG Jamra di Mame Matar Gueye moom daal dinay fësal aw naqaram ginnaaw mu yëgee ne daal dinañuy rejeté seen proposition. Waaye moom ci ay kàddoom nee na duñu bàyyi benn yoon xeex bi, ndax ay at boobaak léegi ñu ngi koy xeex. Li waral ñoom proposition bi ñu daal di koy rejeté du lenn lu dul ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw, te bu ñu ko fi criminaliser du leen arrangé, ndax dafa am ci ay lobby, ay association yoo xam ne dañuy dooleen góor jigéen ñu bokk. Ndaka noonu ñoom nee na seenu combat du ñu ko bàyyi noonu, comme dañoo am ay kilifa yu ñu bootu. Niki tey la ñuy fas yéenee dem ca Touba Mbacké ci kanamu xalif général kullu murid di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Buñ ca noppee fas yéene nañoo utali ca Tiwaawoon, ca Njaasaan, fépp foo xam ne rek kilifa diine mu ngi fa te ñu demoon toog waxtaan ak yow, ñu signé, ñoom itam ñu daal di signé, tënk seen ay kàddu. Dañ fa demaat ngir amaat seen accord, waaye itam seenu ndigal ngir ñu mën a wëyal li nga xam ne moom moo di combat bi. Bu ko jaree dañ ko yóbbu ca fay attekaay yu fa ëttu attekaay yu mag yi ngir ñu mën leen atte. Waaye ñoom dañ ci xaar seen tànkub tubay ba li nga xam ne moom moo di daganal ngóor jigéen ci réewum Sénégal du ci mës a dal. Dem nañ bay joxe exemple ci ay 6 at ci ginnaaw, ci benn télé français boo xam ne président Macky Sall toogoon na fa di wax ne réew yi mënuñu leen forcer ñuy daganal li nga xam ne moom moo di criminaliser ngóor jigéen ci réewum Sénégal, ci laaj ak tontu ak journaliste bi mu ko sekkaloon ndax ngóor jigéen yi am nañ jafe-jafe ci réewum Sénégal. Mu ne même bu fekkee am nañ ko fa it, amuñu ko gouvernement bi, xanaa société bi. Yooyu le kàddu nag ñu bari moom la ñu daal di dëggal ginnaaw bu ñu rejeté démb projet bi nga xam ne moom la waa Sàmm yi Jikko Yi yóbbu woon ca kanamu Moustapha Niass mi jiite Assemblée nationale. Mbokk yi, xarit yi, way di ñu seetaan, way leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme. Abonné, activé seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñuy vidéo à temps réel. Jàngeen jëf.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.